Soxna Mame Bousso, ni muy doxee rek, ñu amaat ci mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen rubrique bi di waxi mag. Dana tax ñu baree bari gëstuwaale li nga xam ne ni mooy wàllum olof. Tey nag dama am ay baat yoo xam ne bala maa ñëw ci yi ñu war a firi, dama la koy laaj yaag Mame Bousso, su ngeen ko tegalee yaag soxna Idiya waxe ko ni ma ko waxee, am nga 5000.
Ah, Ndeye Ndiaye sama xarit la, Youssou.
Nii ma ko répété nag, noonu ko koy waxee. Kuy def teg bu nekk nga teg ca, di nga seen mbedd teggi te teg baa la ko yóbbee, tegale ko noonu.
Déedéet, taxawal, waxaat.
Waxaata si am. Soxna yaa may ma.
Kuy def teg bu nekk nga teg ca, di nga seen mbedd teggi te teg baa la ko yóbbee.
Kuy def teg bu ne nga teg ca, di nga seen mbedd moo.
Am waxaatal, bismillah. Barke borom Tuuba. Ke maam Seeraay Fall Lamp baabu Muridina baabu lay baabu janna. Ay, waxal ma dégg. Bismillah. Mourtala, loo xam wax ma.
Non, sëñ Mourtala xam naa mu fere dana la ko tekki ndax moom.
Sëñ Mourtala la xam.
Moom sa victoire la bëgg moom.
Waaw, fi ne moom takku na ba dëgër di xaar ma wax.
Aywa.
Ayca, waxa da ngay waxaat ma waxaat.
Wax naa ko pare.
Déedéet, waxaat ko sëñ am na kooku boobu yaay Fall moo ko moom.
Xam nga, il suffit que ma koy répété da koy
Ah, yaay Fall moo moom boobu, man boobu moom. Déedéet, am déedéet, ñu ngi may seetaan na am waxaat rek ma wax.
Waaw. Ko rek.
Bismillah, man kay wax naa ba pare.
Kuy léegi am il faut nga waxaat ko yow tamit nag ma mën cee Jaara.
Maanaam noonu nga koy tege.
Teg kuy def teg bu ne nga teggi ko, di nga teggi teg ko.
Ndey Njaay, danga ma koy message ndànk rek bu dee ak may dégg sëñ am loolu.
Wax jàngoog, kuy def teg bu ne nga teg te di nga seen mbedd teggi te teg baa la ko yóbbu.
Kuy teg teg bu nekk.
Yow raw na la, raw na la.
Mun na yaay Fall sax ba tare wax dëgg Yàlla.
Loolu nag ay wolof la yoo xam ne nii xëy na pour ñu firi ko, nit ñi di jàpp ne sax kuy natt di def ay njëkkeeg nangam nangam, parce que boo xoolee ñu bari problème natt leen jàpp. Mais li mu bëgg a wax mooy kuy def ku nekk nga jëflanteeg moom lu ñaaw, di nga seen mbir am ca dogal, waaye doo ñemee teew. Li waral mooy da nga fa samp ab safaan ba noppi. Loolu tax mu ne kuy def teg bu ne nga teg ca, di nga seen am mbedd teggi te teg baa la ko yóbbee. Waaw, maanaam booy def lu ñaaw lu nekk, maanaam ubbi ay front yu bari, ku ne nga am ak moom jafe-jafe, di nga dem foo war a dem foo xam ne ni doo fa mën a accéder, parce que li te la ko waral mooy sa bari histoire. Loolu nag yaakaar naa ne am jàngat la ci wolof, lu ne wolof wala mag ñi jàngale nañ ko. Kon sama 5000 maa ko moomaat.
Ah kay, kañ lañ koy gañe rek.
Ñu ñëw nag ci ñetti baat yi, xam naa dinaa ko boole waale ak benn cax. Ñetti baat yi mooy ñetti baat yii nga xam ne mënees na ko wax ci tubaab, waaye warees na ko mën a wax ci wolof, am na ci wolof. Léegi nag ñi ëpp ci wolof yi xamuñu ko. Baat boobu li ci yëpp mooy mot de passe, nan lañ koy waxee ci wolof? Bi ci des mooy internet, nan lañ koy waxee ci wolof? Bi ci des mooy connexion, nan lañ koy waxee ci wolof?
Daay te ñaam yi mag ñi daawuñu ko utiliser, moo tax duñ ko wax.
Am na am na ci dictionnaire.
mag ñi dañoo amoon ay
Lan moo tax ñuy wax langue? Langue day am baat yëpp.
Sa ñaam dictionnaire da nga koy indi fii.
Mais est-ce que dama ko wecceeku?
Man moom faa ma wëri dictionnaire bi am ko sa ñaam.
Connexion.
Loolu bu ñu ko mënee bëggee am mën nañu ko am.
Mais am na.
Bu yeboo nga indi ko fii de, bu yeboo nga def ci ah sëñ
Salimata moom du mooy ki koy tontu moom.
Sëñ am xaar ma xam connexion, jotale, jotale. Jotale.
Jotale.
Jotale mooy lan?
Ah, jot.
Mot de passe mooy, waaw, mot de passe mooy looy li ngay jënd, connexion bi ngay jënd.
Non, mot de passe.
Mot de passe.
Mot de passe maanaam.
Sa téléphone am na mot de passe.
Am na mot de passe.
Sa ordinateur am na mot de passe. Léegi mot de passe nañu koy wax ci wolof.
Code.
Jàllale.
Yaa ngi wax français.
Jàllale.
Tekki dara. Tekki.
Jàllale.
Tekki.
Yéen daa mel ni dese ngeen ay ci wolof.
Kay.
Ay ca kon mot de passe.
Am na bi ma xam.
Waaw, bismillah.
Internet. Internet xam naa ko. Moom mooy kii quoi, loolu noonu lënd lënd. Lënd.
Lënd.
Waaw, lënd lënd mooy lënd jargoñ yi.
Lënd jargoñ.
Waaw, lënd.
Lënd jargoñ yi ci kaw.
Waaw, mooy internet.
Bismillah.
Mooy internet.
Rek.
Internet mooy lënd.
Aywa, mot de passe.
Ah non, dama ne am na bi ma xam. Bi ma xam mooy 2500 la boobu.
Aywa, waaw, yow am nga fi 2500. Mot de passe ci wolof ñi ngi koy wax baatu jàll bi, mooy baat bi lay jàllale.
Jàll.
Waaw, moo tax baatu Internet, comme ni mu ko waxee, mooy lënd gi.
jege woon naa ko, jàllale laa sax. Mooy lënd gi.
Wax dëgg, waaw, mooy lënd gi, waaw.
Non, man dama ko inspiré comme ni ko gars yi inspiré, maanaam kii toile d'araignée yi.
Waaw.
Voilà, loolu.
Ok, connexion ci wolof mooy lënkaay.
Lënkaay.
Yow di seenuma la dem ci lënkaay gi.
Lënkaay, waaw, luy lënkale daal. Ah, ok.
Waaw, mooy lënkaay. Waaw, léegi nag loolu mooy baat yi ñu leen doon tey. Cax bi nga xam ne moom la ñuy joxe tey mooy loo xam ne ci ndox lay juddoo te bu ko ndox laalee mu faatu. Loo xam ne ndox a ko jur, waaye bu ko ndox laalee mu faatu.
Ci ndox lay juddoo te bu ko ndox laalee mu faatu.
Waaw, bu ko laalee mu faatu.
Jën.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Jën.
Xorom, xorom.
Ci ndox lay juddoo.
Jën kay, jën.
Boo baxalee ndox dugal ko ci Dee.
Xorom. C'est le sel, xorom.
Xorom.
Oui, xorom. Xorom boo ci ndox lañ koy.
Waaw, boo ci duggaatee ci ndox mu faatu.
Boo koy defaat. Non, tey moom am naa
Waaw, xorom.
Ah, xorom ak glace.
Oui, non, tey dal naa ci.
Waaw, loolu sëñ am sa seen.
Yooyu nag daa am solo ndax day tax nit ñi xam nga mathématique.
Macha Allah. Waaw.
Tubaab bi dañ koy jàngalee pour defar xelu nit.
Xel.
Mag ñi dañ daan def loolu pour defar Xelu nit ki.
xelu nit ki.
Boo xoolee tubaab bi, bi mu duggee biir Afrique, lim ñu njëkk a interdire mooy fexe ba installé boppam ci ñun. Désinstallé li mag ñi defoon ci ñun. Gis nga mag ñi bu njëkk ba, bu ñu daan bokkandoo añandoo ci benn bool wala reerandoo, jubluwuñ ci woon mbooloo mi sukkandoo de, ñett lañ ci jublu woon. Mooy ñëpp di gisante, donte dañoo am ay dig ci benn waxtu ci benn bool. Benn ñaareel ba mooy balaa bool bee tas ca la ñuy waxtaane li ñu war a waxtaane. Ci biir diggante ñuy añ ak ñuy bàyyi ba ñuy maccaat ca la ñuy waxtaane. Ñetteel ba mooy day indi benn genre booloo buy am ci biir famille bi. Tey boo xoolee ba table ak assiette amee ba léegi, kenn ku ci nekk mën ngaa dugg ci wàññi tibbal sa bopp. Mën ngaa ne ci kër léegi dëkk ak nit te li ngeen di gisee sax du bari.
Dëgg la.
La ko waral mooy yi leen war a dajale ngir ngeen toog, yooyu amatu fa. Da ngay gis di naan diw ba muy wàcc man ci laay géy xëy, wala daanaka duñ gisee, ça va ça va ngeen séq sax, day mel ni bokkatu leen. Moo tax yooyu amatul connexion ci diggante li nga xam ne mooy parents yi, te loolu.
Temps bu gàtt bii da am toog sax ku nekk jël téléphone am.
Waaw, jeex na.
Waaw, nit ñi waxtaanatuñu daal.
Loolu tubaab bi ñu ko imposé. Te boo xoolee tey soo demee Europe wala nga dem foo mën a dem ci àddina, yow da ngay am sa doom ci biir kër gi, néegam amoo droit dugg fa. Amoo droit dugg fa. Bu ko boo duggee, boo neexee mu la génnal sama chambre. Parce que li tax mooy te ñun loolu du sunu habitude. Léegi nag boo xoolee yooyu dem na ba yii yëpp daanaka raaf. Boo xoolee utiliser wuñ suñu xel di xalaat ci wàllu cax ak loolu pour defar sa xel la, pour ngay calculer lan moo war a imaginer moo mel noonu. Loolu dañu ko daan def. Yooyu nag yaakaar naa ne yu mat a bàyyi xel
la. Wolof dafa riche.
Dafa riche.
Waaw.
Fii ne marche rek, marche dox nii. Maanaam baat yi ci olof am kenn xamul nu mu toll. Te bu mu la ci wax, da ngay mën a nit ki koy def da nga koy mën a dessiner kii.
Ñu mel ne comme Waaxu.
te buñ la nee waaxu. Xam nga kii waaxu mën ngaa dal di xool nii rek xam kii waaxu. Buñ la nee temp.
Temp.
Waaw.
Te mooy ndànk.
Waaw, tendeefal.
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 Tendeefal mooy lan?
Waaw.
Tendeefal mooy jëm fii jëm fii.
Waaw, yu bari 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 te lépp dox la, lépp marche la.
Baat tendeefal mooy sama maam laa ko tàmmee, naa la yónni ngay tendeefal.
Ngay dox ndànk.
Ngay dox ngay.
Waaw, xam nga li waral loolu mooy par exemple ñun li làkk bi ñu yor dañ ko xaw a négliger. Boo xoolee tey su ma doon poser question soxna Maam Bousso mii ak soxna Idia ak sëñ Pamante ni leen may naa la une minute yoo xam ne dama lay laaj ngay tontu te doo ci bali baat tubaab, mënut a nekk. Moo tax finalement doo xam nit ki ban race la. Xoolal olof bi, olof yi dañ ciy boole pulaar, boole ci français.
Dëgg la.
Boole ci anglais.
Anglais bi.
Door ci indi wolof.
Dëgg la.
Dégg nga.
Dëgg la.
Par exemple da ngay wax ak nii mu ne oui, yes, France anglais nga wax.
Waaw.
Loolu nag damay wax ne nit ñi ñoo tasaaroo.
Dëgg la.
Nit ki day yor téléphone Tecno, yor écouteur u Samsung, yor chargeur Huawei. Loolu non, loolu mooy réalité bi. Fii ne ta pa Omar téléphone bee mu yor ne même Ndeye Ndiaye mi téléphone bi mu yor yëpp ànduñu.
Tudd Ndeye Ndiaye.
Yëpp ànduñu. Léegi yooyu nag, yooyu da ngay dem ba da ngay réeral, da ngay réer parce que tax mooy.
Doo dégg wolof, doo dégg tubaab, doo Da ngay jaxase rek yëpp daal.
Doo dégg dara.
Loo wax boole ci yëpp.
Non, sëñ Mamoun, des fois ma dem Amérique par exemple, su ma demee nii may làkk anglais, yenn saa yi ma dugal ci wolof.
Waaw.
Ah waaw, nu ma ko yëgee rek.
Anglais moom bàyyi koog man samay anglais.
Waaw, mu ngoog, voilà.
Man samay anglais, sëñ am dañ ma doon ree bi may doog a tàmbale bi ma demee foofu. Mais dama man benn problème laa amul, mooy man rusuma li may wax. Bu yeboo nga ree ma.
Surtout.
Man li ma bëgg a wax, man dama koy wax.
Ci suñu mbokk kii ñag yi noonu, foofu rek la ñu rawee seen français, maanaam boo ko doon corrigé fi ngay fanaan.
En tout cas daal, yes ak after robot.
Moom fi ñu waxal la xam ne
After robot moom mënoon naa ko ak before robot. Su may yéeg fi ngay yéeg mooy bala may ma after robot laa ko daan wax ak before robot ak loo wax ma ni yes ak ok.
Waaw.
Yooyu moom mënoon ak am good. Loo wax ma ni am good.
Benn xarit dafa dem Màkka, dugg jël taxi, yëg bay rek bu seen xaal moom déggu dara dara dara, ilaa daal moom dégg na ilaa, mu ne tàpp taxi baan ba mu gees, mu ne ko ilaa xaal.
Ilaa xaal.
Ilaa xaal.
Waaw, demal ci xaal.
Bu yeboo de làkki kenn moomu ko. Yusoo gi tëj rési ba, waaye man yëgaluma ko sax sama yaram ndax sëñ ama ma ko digal.
Waaw, bu ko sax lijjanti.
Dama ko lijjanti léegi, damaa roode lu mu wax baax na.
Bu ko sax lijjanti.
Faale ma ko sax nag yaay faal ay ca mi ngi noonu. Léegi sëñ am dañoo dese daanaka tuuti ci ay.